Waaw, ku ne wax teg sa preuve.
Nekk wax teg sa preuve.
Ñu bàyyi Mohamed Dieng mu daw.
Loolu mooy procès, loolu mooy.
Léegi ba ñu bàyyee mu daw, ñu téye Lat. Xam nga déjà foofu bu ñu fa taxawee bala ñoo sotti, ma jox la beneen information bu garaaw. Mooy foofu déjà ci nguur goo xam ne dafa ñëw ne jub, jubal, jubanti, nguur goo xam ne dafa ne dafay xeex injustice sous toutes ses formes, naka la xel ak xol mu nee nangu? Man doon naa comprendre ñu jël Lat ak Mohamed, ñoom ñaar ñëpp ñu dajale leen, buub leen, sànni leen ko.
Boobaa ñëpp Boobaa ñëpp d'accord.
Su boobaa ñëpp d'accord. Ku ne man duma wax.
Kay déet.
Lat Diop rek laa bëgg.
Waaw, boobaa
Lat Diop kese laa bëgg. Waaye buñ jàppoon Mohamed Dieng, jàpp Lat dugal, man ay sol ma ne pat.
Man de duma ci wax.
Duma ca wax. Pat laay def, duma ca wax. Waaye kii nga xam ne mooy acteur Mohamed Dieng mi nga xam ne mooy acteur principal bi, ndax moo sàcc.
Waaw, moom moo sàcc.
Te ba pare avoué ne man maa sàcc.
Maa jël alalu réew mi.
Maa jël, dafa ne comme man ma jël sàcc, daay ne may naa la ci yow.
May naa la ci, voilà.
Léegi ñu bàyyi ki ñu may.
Complicité.
Daal di ñu jàpp ki ñu may. Bàyyi ka taxaw ne man maa sàcc, may ko, ñu bàyyi ko mu dem.
Tey jii ci droit, est-ce que mayul Sénégalais yi ñu constitué wut avocat, dem fekk Lat Diop France, porté ko plainte ci suñ ci may 5 milliards yi?
Ci laay ñëw.
Waaw, loolu kay war nañ ko def.
Merci Abdou.
Voilà.
Léegi Mohamed donc mu daw. Ñu jàpp ndat Lat, bañ jàppee Lat sànni ko Rëbës, Abdou.
Fàtte.
Te ba ñu ko fàtte, Lat dañ ko jàpp tey rek. 2 jours après. Ñu téye compte am yëpp. Téye këram yi. Ay otoom yëpp ñu nangu ko, dem këram nangu ya fay nekk yëpp, oto ya.
Jël denc.
Jël denc, ne mesure Conservatoire.
conservatoire. Waa léegi lan moo tax kee defaluñ ko mesure conservatoire?
Merci. Ba pare li gën a garaaw mooy xoolal àq boobu Lat Diop ñu téye ko ci ay base boo xam tegul fenn ci ñu ne jub, jubal, jubanti.
Dëng dëngal dëngalu.
Bàyyi kee dem, ñu jubal directement dem ci kër Lat, bloqué bien Lat yi. Fi ñu toll nii, sa famille traverse des difficultés incroyables, ay difficultés financières yu doy waar la famille Lat Diop di dund, ndax dañoo téye Lat, bloqué alalam Bu mu war a dundee.
alalam bu muy war a dundee.
Ah oui.
Te loola dund moom, jabar ji, doomu yëpp ñu téye, nangu léppam. Fi mu nii benn oto lañ leen bàyyi ndigum, oto ba gën a ñàkk xorom ci oto ya.
Baayam
xam ne sax baayam dee ndax choc ba. Oto bi ñu ko bàyyil fi mu ne nii, oto bu yamamaay la boo xam ne sax dafa am ay problème technique yooyu, moom la jabar ji yor. Ñu dem tëj ko, bàyyi Mohamed Dieng mu dem. Léegi nag Mohamed Dieng boobu dafa ñëw porter plainte au nom de moom 1xBet, mooy bi nga doon wax sànq, 1xBet. Te bii laay waxee ne dossier la ba may ubbi nii, mais chaque jour que jëfee dinaa ci ñëw indi ci ay éléments, parce que xam nga tudd ci laal Sonko, yàq sa wax la. Abdou, xam nga dama nekk yàq sa wax. Sonko daa toog bureau, toog naan: "Waa man fan laa jaar ba jàpp Lat? Ay man ko muy, ay man nu may def ba am Lat? Ay man Lat mi nga xam ne ne woon naa dama koy jàpp 2022 ba tey."
Demande Pastef.
Fan laa jëm ba te jàpp Lat? Mu am ci biir système bi, système mu Pastef, ay wax laay wax, mu am ci biir système Pastef ñoo xam ne ñu eenaloon Lat ak bëgg a neexal mu sell mi. Ñooñu ñoo dem saraxe Lat, jaare la ko ci Mohamed Dieng, woo Mohamed, am nañu Def seen yëf, def seeni mbir.
Seeni yëf.
Non, c'est pas leer na kay.
Def seeni mbir ne ko boo jaayee Lat, mu sell mi kontaan, ñu protéger la. Te fekk protéger ñu sax Mohamed, seen bopp la ñu doon protéger. Ak.